Ñoom ñoo la gën a xam. Moom ñoom, man dama koy wax chaque jour, ñii bu ñu amee 15 députés ay jàmbaar lañ. Man chaque jour ma wax la ko. Moo tax bu ma déggee nit di wax naan non bu ñu mën a indi. Macky Sall leen gënoon nekk stratège. Ablaye Wade leen gënoon nekk stratège. Foofu te bi ko peuple bi wanee ginnaaw, peuple bu la wanee ginnaaw mënoo aay. Sa aay dootul feeñ. Te le 17 incha allah ci la ñuy xam ne ñoom aayuñu. Sénégalais yi benn moment dañu dem ba nga xam ne diaboliser woon nañ leen ci Macky, yàq deru Macky. Macky sax nekkul woon candidat, mais Macky dafa dem ba découragé parce que Macky am na benn moment mu naan doyal naa sëkk. Dama yaakaar sax dem sama yoon. Dem sama yoon boobu moo yóbbu nit ñi sax, man dama jàpp ni sax yóbbu Macky ci mu bañ a sax jàppale Amadou Ba, découragé. Si Sénégalais yi bañ sax gisati Sénégalais yi toog jàpp ñàmburum benn moment. Mais man loolu pour man erreur la. Est-ce que comprendre la? Mais l'erreur est humaine. Jàpp nañ ni loolu am na, def nañu ko. Élection yaa ngi ñëw. Élection yi di ñëw nii mooy arbitré réew mi.
Tout à fait.
Est-ce que comprendre la? Tey opposition bi ni ñu àndee en 6 mois, gis nga man bu PUR àndoon ak ñoom ma gën ni ñooy gagné. Mais man ba ma gisee ni PUR àndul ak ñoom ci laa taxaw nag def samay sondage xam ni opposition bi day gagné élection yi. Mais bu fekkoon PUR, bu fekkoon PUR, man fii laa koy wax, sëñ Moustapha Sy jërëjëf, Yàlla na gudd fan.
Loolu la ñuy ñaan.
Bu àndoon ak ñoom ma am ay doute, mais ba ma déggee sëñ bi wax ko ba pare jëfe pante nañ. Mais même man dama jàpp ni sëriñ bi li gën a dugg ci orgueil am mooy le fait que benn Cheikh Omar Diagne taxaw di attaqué Touba, di attaqué maam El Hadj Malick, ñoom ñu taxaw di ko seetaan.
Yàlla na Yàlla tàpp xol yi, wante lu am ba am dimanche, incha allah, ça sera la victoire de la vérité sur le mensonge, incha allah, la victoire du travail sur la manipulation et la victoire des valeurs et des principes sur des contre-valeurs et des comportements qui ne collent pas avec l'homo sénégalaise, l'homo.
Ragal naa am na ñoo xam dootuñu génn ci réew mi, dootuñu dox ci mbedd mi. Moo tax teel a wax ji jaru ko, wala dañoo sentir ni mu ngay ñëw, ñu gaawantu njëkkante télé yi, takk seeni rajo, waaye jaru ko.
Barthélémy Dias ak sa coalition, parce que aussi coalition bu PUR nekk, Bougane nekk ci, Barthélémy nekk ci, Thierno Bocoum nekk ci, Pape Djibril Fall nekk ci. Tey on nous parle de trois députés, nekkul déception ci yow?
Oui, bien sûr que c'est une déception, mais li ma la wax, c'est-à-dire boo facteurs yi tax ñoom mënuñu woon a am lii, facteurs yu bari la. Mooy d'abord le fait que préparé wuñ ko, organiser wuñu, amuñu discours et manifestement amuñu woon i moyen. Parce que xam nga même bu doon benn sa parti politique nga war nga am 165 militants. Bëgg a investir sax c'est compliqué. Waxuma la nga def, nga bëgg a def coalition, def intercoalition, tout ça a été, et malheureusement am na loo xam ne constaté, j'ai l'impression que Barth dafa toog, dafa wujji Ousmane Sonko ci terrain.
Terrain moom, ouais.
Xam nga Ousmane Sonko terrain xasante la man, tëncante, xëblante, alors que man li ma jàpp mooy waroon naa mën a indi terrain de formulation de propositions pertinentes. Parce que nag quand même Barth il parle bien, il a am na prestance. Je crois il aurait dû ne pas trouver Ousmane Sonko ci terrain bi nga xam ne mooy terrain Ousmane Sonko, maanaam di Sonko Sonkolu amul njëriñ, parce que Sonko moom Sonko la jiit. Maanaam di wax lu bon, di saaga, di xaste, loolu la ko Sénégal bi lu mel nag, parce que ñi bëgg ànd ak ñi bëgg Pastef ngir saaga Ousmane Sonko, waxam ju bon, ñooñu duñ ko fa bàyyi di jàpp Barth. Alors que ce qui fait que ñoom ñi ñu waroon a waxal mooy sénégalais yu dal yi, sénégalais yu sëree yi. Malheureusement ils ont été provoqués, taal seen siège, loolu lépp tax na ils ont fait une campagne très tendue, alors que de mon point de vue Barth devait faire une campagne très calme, envoyer l'image d'un homme mature, parce que nag quand même yàgg na ci carrière politique, am na jaar-jaar, parce que Barthélémy Dias jëratul muy wax nit ñi ne aw borom fit la. C'est une évidence.
Il a eu à faire ses
Am na ko ba il a fait ses preuves. Donc li mu warut muy wan nit ñi ne il a fait quelque chose à Dakar, parce que il a fait un bilan.
C'est vrai.
Li mu waroon a projeter dans l'imaginaire des Sénégalais, que moo gën Ousmane Sonko, moo ko gën a yiw, moo ko gën a baax yi wax, moo ko ëpp carrière politique, moo ko ëpp expérience.
Salaam salaam gars yi, maa leen di ziar bu baax a baax a baax. Yéen a ngeen jàmm gars yi. Bu leen fàtte di abonné, di like, di partage vidéo bi. Man nag benn affaire moo ma jaaxal quoi. Ñi nga xam ne ñoo doon wax ay ñoom Mame Gor Diazaka, gis ngeen ko ci vidéo bi. Moustapha Diakhaté moom ku nekk xam na ne Sonko lay bañ a teg bët quoi. Sonko rek la bañ, mënu si dara. Saa yoo waxee rek nga xam ne kii xolu kiñaan moo ko jàpp. Billaahi wallaahi, moom Sonko bu gañe woon élection yi nga xam ne ñoo nekk si àdduna bi yëpp, Sonko bu ko gañe woon tamit moom du nangu quoi. Moom ñëpp xam nañ ne mooy loolu, xolu kiñaan ak xolu soxor moo ko jàpp. Xaw ma lan moo ko jotaleeg Sonko nag, xam ma lan mooy problème am ak Sonko, mais.
Du mës a bëgg Sonko ci àddunaam ak ci àllaaxiram tamit. Xam naa Ousmane Sonko bu dugal àjjana sax, Moustapha Diakhaté nar a dugg àjjana, bu demee bu yurndu bu gis Ousmane Sonko ci biir, jaral na ko mu dëpp dem dugg ci safara quoi, ndax bañ Ousmane Sonko bi nga xam ne bañ na ko Ousmane Sonko. Ñaari nit rek laa xam ne ñoo fi gën a bañ Ousmane Sonko, ki nga xam ne mooy Moustapha Diakhaté ak ki nga xam ne mooy Maître El Hadji Diouf. Ñaar ñooñu moom ci seen àdduna duñ mës a accepter Ousmane Sonko, loolu moom dafa leer. Dañuy ñëw ci ki nga xam ne mooy Mame Gor Diazaka. Mame Gor Diazaka ne woon na waa Pastef buñ jàmbaaree ba jàmbaar duñ am loo xam ne ëpp na 12 députés. Instant bi moo ngi nii, ñaata député lañ am? 131 député, xaw ma 132 député. Léegi nag Mame Gor Diazaka bu génnee li nga xam ne loolu la war a wax laa xamul. Ñii duñu rus sax, ay mag yu ñàkk jom. Pourtant Mame Gor Diazaka, yoon bi nga jëloon baax na de, woykat nga woon, amoon nga tuuti audience, gars yi ñoo ngi la doon déglu, affaire yooyu nga bàyyi loolu noonu, nga yaakaar ne politique bi moo ëpp xaalis wala politique bi moo gën a dox, nga bàyyi woy bi waa bàyyi aar bi, nga ne da ngay dugg ci politique. Dugg ci politique bi mooy fen, luubal, jaxase nit ñi, affaire yooyu noonu. Wax nga ci sëñ Moustapha Sy nag, wax nga ci waa Touba, wax nga ci Cheikh Omar Diagne. Comme ni ma koy waxee rek, jéem ngeen jaxase ba sonn, jéem ngeen jaxase kër kilifa diine yi ak waa Pastef yi ba sonn, mënoo leen ci dara. Chaque jour gars yi di gën a confirmer, chaque élection gars yi di gën a confirmer. Jaxase ngeen ba sonn. Maye léegi nan ngeen di def léegi nii? Nan ngeen di def? Wax ngeen waa Touba pour ñu dal ci kaw waa Pastef, ñu bañ, ñu votel leen. Waa Tivaouane wax ngeen pour ñu dal ci kaw waa Pastef, ñu bañ, ñu votel waa Pastef. Léegi nag lan ngeen si mën léegi nii? Lan mooy problème bi instant bii nii? Xam naa boo leen amoon jom fii ngeen di jaaree nag bàyyi waa Pastef quoi, xam ne lii Yàlla moo ko def quoi, Yàlla moo ko def. Ñëpp xam nañ ne Sénégal bu mu daj Sonko lañ àndal, muy kër kilifa diine yi, muy kër kilifa aada yi, muy labe yi, chrétien yi, xale yi ak ndaw yi, maire yi ak paa yi yépp Ousmane Sonko lañ jox bopp. Kañ ngeen di nangu loolu noonu? Kañ ngeen koy nangu quoi? Loolu mooy li am quoi. Mënoo leen a wax a wax a wax ba Sonko du am li nga xam ne loolu la am. Loolu moom teel a nangu moom day yombali duma quoi, comme ni ko gars yi di waxee. Barthélémy Dias tamit déggoon naa bi mu demee ci émission Pam Ngagne bi, ne woon na le 17 victoire bi danañ Sénégal yi dinañ votel fi dëgg bi féete quoi, fen jeex quoi, ñu votel dëgg bi. Kon instant bii nii votel nañ dëgg bi, fen yi leer na. Yéen a nekk ci fen yi, waa Pastef ñoom ñoo nekk ci dëgg. Chaque élection ñoom la ñuy votel. Mais lan ngeen bëggati? Bu ñu waxee ngeen naan Sénégalais yi nii, Sénégalais yi nii, te élection bu amee Sénégalais yi ñooy votel waa Pastef. Wala yéen yan Sénégalais yi ngeen di wax noonu? Yan Sénégalais yi ngeen di wax? Sénégal kay xanaa benn la, Sénégal benn la. Saa yu élection amee ñu duma leen, doo leen am jom ngeen génnaat naan Sénégalais yi nii, Sénégalais yi nii. Ah, ñoo tànnoon Bassirou Diomaye Faye, ñoo tànnaat Ousmane Sonko fii nii. Mais instant bii nii nag lan mooy problème bi quoi? Problème bi laa xamatul lan la. Ak boo leen génnee lan ngeen war a wax? Jaxase ngeen ba sonn, tuumaal ngeen ñii ba sonn, mais Yàlla lii la dogal kay. Instant bi war ngeen nangu ndogal nag, war ngeen nangu ndogal, xam ne Yàlla ñii la àndal. Yéeni moom weddi Yàlla la quoi. Yéen xanaa nekkatoo leen ay jullit, xanaa yéen gëmatoo leen Yàlla. Yàlla bu rëddee nga effacé, mu rëddaat nga effacé, dalay effacé soog a rëddaat. Loolu moom dafa leer, te bu rëddaatee doo leen ko effacé. Lii mooy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko présidentiel bi dafa joxoñ Bassirou Diomaye Faye, da ngeen ko tere woon a bokk, mu joxoñ Bassirou Diomaye Faye ñu votel ko. Élection législative mu ñëw ñu votel ko. Kon instant bii nii xanaa léegi leer na. Soo leen amee jom moom tuuti, soo leen amee tuuti jom moom, gëmatuma ne da ngeen am loo leen wax quoi. Bougane nag lay xaar sortie yi mu doon def, mu continuer di ko def, di ko def ba ma xam lan lay wax Sénégal yi. Moom moo ne woon Sénégal yi bàyyi nañ Sonko. Pape Djibril Fall ne Sénégal yi bàyyi nañ, ñoom ñëpp ko doon wax sax. Nee nañ Sonko duñ ko jox majorité ndax def fi dara, liggéeyul, amul xam-xam, mënul. Sénégal yi joxaat nañ ko affaire bi. Xam nga lan la ñuy wax instant bii nii? Lan la ñuy wax? Nee nañ élection présidentielle bu fi jaar, bu jàllee, bu ñu demee ci législative yi, ki gagné présidentielle yi la ñuy jox législative yi. Nee nañ loolu aada Sénégal la quoi. Bi Sénégal doonee Sénégal ba léegi, chaque élection noonu lay demee. Loolu ngir rek ngeen di am leen loo leen di wax, loolu kese ngeen di wax instant bii nii. Loolu moo fi sës quoi pour yéen, pour lay quoi, ngeen mën a layee loolu noonu. Mais lan ngeen doon wax avant élection yi? Yéen ñëpp nag ñii duñ am majorité. Mame Gor Diazaka nag moo gën a ñàkk jom fii nii.
Newoon nag Pastef bu baaxee, bu doxee ba dox, du am lu ëpp 10 députés, te instant bi nii romb nañ foofu bu yàgg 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 sax. Bëggee naa leen gaay, kontaan naa si yéen bu baax a baax. Gis naa ni ngeen di jàppee si liggéey bi. Jaajëf, ba ci beneen vidéo.